Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi xamal na ma ne nit ñi dey bu ñu xëyee dañuy nekk ñaari groupe: ku jox boppam Yàlla ak ku jox boppam seytaane. Fa naasu ala hazihi subuli, ñépp nag ci ñaari yoon yooyu dong lañ nekk. Baa'iun nafsahu lillah, ku jébbal boppam Yàlla, jaay boppam Yàlla, jël léppam jox Yàlla. Wa baa'iun nafsahu li sheytaan, ak ku jël léppam jox seytaane. Yow sama mbokk, ñaari groupe yi, ñaari mbooloo yi, ñaari nit ñi, kan nga ci? Wa yakunu ataamulu ala hazihi subuli ala qadri ma indaka min al azima wa tumuux. Doomu aadama bi, jullit bi, kem gi muy texaw, kem talaayal kàttanam ak jëflante ak yoon yii, ci ban dayo, ci ban gëdd la nekk, kemu li mu dogoo ak kemu ni mu ko bëggee noonu dong. Boo dogoo dem ci Yàlla nga dem, boo dogoo dem ci seytaane nga yegg. Soo joxee sa bopp Yàlla yegg, boo demee ci seytaane yegg ci seytaane. Loolu tax ñu war a dogu jëm ci Yàlla, suñuy mébét ak suñuy bëgg-bëgg yépp nekk Yàlla. Boroom xam-xam ba ne ala qadri ahli al azmi taati al azaimu wa yaati ala qadri al karimu al karaimu wa yakburu fi ayni saxiiri saxiiruha wa tasgaru fi ayni al azimi al azaimu. Nee na kem li nga dogu, décision yi nga jël sa bopp, takku bi nga takku, taxaw bi nga taxaw, moo lay yegguloo fu kawe. Nee na képp koo xam ne dafa dogu jëm ci lu baax, day yegg ci lu baax, yu baax rek mooy yegg ci moom. Gis nga doomu aadama, boo ndawalee sa bopp, lépp loo dugg day ndaw, loo yëngatu day ndaw. Man ngaa nekk ku ndaw, réyal sa bopp, lépp loo dugg mu rëy. Man ngaa nekk ku ngand, ndawal sa bopp, lépp loo def day ndaw. Allahu akbar. Lamma waqafa Umar ibnu Abdul Aziz rahimahullah wa yanzuru ila nnaasi yaxrujuuna min Arafat. Kenn ci kilifay diine yi ku ñuy wax Omar ibnu Abdul Aziz, génération bi topp ci saxaaba yi la bokk. Waa ji dafa baaxoon ba ñu yéegal ko ci ñu donn yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaawam, ñu yéegal ko ci xulafaa ur rashidin, ñu wuutu yonent bi. Léeg-léeg nga dégg ñi jàngale taarix naan ñi wuutu yonent bi juróom la au lieu de ñeent: Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Kii la ñuy juróomeel muy Omar ibnu Abdul Aziz, xaamis xulafaa ur rashidin. Omar dafa ànd ak jullit yi ñu dem aji, ñu mu seen nit ñi bu ñuy génn Arafa jëm Musdalifa. Ñi aji xam nañ li may wax, dañuy njëkkante jëm Musdalifa.
Dañuy njëkkante ba embouteillage boo xam ne kenn du la ko mën a nettali. Omar gis gaañaa ngay njëkkante jóge Musdalifa jëm, jóge Arafat jëm Musdalifa. Omar di leen xool, di leen xool, di leen xool ba ci yàgg mu gis ñépp a ngi gaawantu, képp képp ñee ngi laxas, ku nekk a ngi gaawantu. Omar daldi àddu, daldi woo nit ñi. Fa xataba qailan: laysa saabiqu man sabaqa ba'iruhu wa farasuhu, walakin saabiqa man gufira la. Waay waay, ànd leen ak seeni xel, def leen ndànk. Ki jiitu du ki njëkk a yegg, ki jiitu du ki njëkk a yegg Musdalifa, déedéet. Xam ngeen ku jiitu? Ñu ne ah, mooy ku Yàlla jéggal ay bàkkaaram. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Ki jiitu du ki njëkk a yegg. Yéen a ngi nii di njëkkante, waaye yëg leen ne ki jiitu du ki njëkk a yegg. Ki jiitu mooy kan? Mu ne mooy ki Yàlla jéggal ay bàkkaaram, kii mooy ki jiitu. Ndeke ñun sunu dund ci àdduna du lenn lu dul ñu fexe Yàlla jéggal ñu. Loolu dong la ñuy ut. Julli yi, koor yi, joxe azaka yi, aji màkka yi, jàngi alquran, saraxe, lépp luñ mun a def ci lu baax du jiitu moo ñu ci dugal. Waaye lan la ñu bëgg? Ngërëmal Yàlla ak kontaanteem. Njéggalu Yàlla lañ bëgg. Laysa saabiqu man sabaqa ba'iru wa farasu. Ki jiitu du ki mbaamam njëkk a yegg, du ko géléemam njëkk a yegg, du ki fasam njëkk a yegg. Walakin saabiqa man gufira la. Ki njëkk a yegg mooy ki Yàlla jéggal ay bakkaaram. Mbokk jullit yi, ndeke lii mooy njëriñu taxaw jaamu Yàlla. Ndeke barab bi lii la laaj, du barabu rawante, du barabu course, waaye barabu sellal la. Omar am dégg-dégg bu baax, Omar ibn Abdul Aziz gis njëkkante bi gaa yi njëkkante, kon dégguñu diine. Bu ñu déggoon diine du ñu njëkkante fas yeeg mbaam yeeg gëléem yi. Waaye ki jiitu di ko takk ndomba tànk, ki jiitu di ko am daraja, ki jiitu di ko ëpp alal, ki jiitu du ko am ndomba tànk, ki jiitu du ko bokk ci yax bu rëy, ki jiitu du ko am doole, ki jiitu di ko ëpp alal. Kan mooy ki jiitu? Mu ne mooy ku Yàlla jéggal bàkkaaram, kookoy ki jiitu. Maachar al ixwa, maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Hazihi subulukum, lii mooy sunu yoon. Hazihi subuluna, lii mooy sunu yoon, lii mooy seen yoon, lii mooy yoonu yonent Yàlla Muhammad, lii mooy yoonu Yàlla. Lii la Alquran di jàngale, lii la sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jàngale. Mooy laaye biir xeet wi, jagleel leen, ubbil leen ay buntu yërmande pour ñu mën a jaar ci yoon yooyu. Ñu xam ne du ndomba tànk yi, du daraja yi, du maqaama yi, du alal yi, du doole ji, waaye ki jiitu mooy ki Yàlla jéggal ay bàkkaaram. Mbokk yi ci Yàlla, ndaw yu góor yi, yu jigéen yi, mag ñeeg ndaw yi, lii mooy yoon wi. Ñi ko njëkk a traversé ñooñu ko won. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, yoon waa ngi nii. Yoon wi mooy wan yoon? Fexe ba am ngërëmal Yàlla, am kontante Yàlla, am njéggalu Yàlla. Ki jiitu du ki njëkk a yegg, waaye ki jiitu mooy ki Yàlla jéggal. Yal na nu Yàlla jéggal, Yal na nu Yàlla yërëm. Nit ñi Yàlla boole ci mbooloo yi, lenn ci ñun gisewuñu, xamante wuñ, lu dul baat yi rek la ñuy dégg. Yal nañ Yàlla boole noonu ci keppaaru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir aljanna firdaws. Jazakumullahu xayran.